Ayca, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit sang-sang yi, ñaari waajur, di sant ki ma sopp lool muy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Waaye foofu laay ziyaare kilifa diine, kilifa aada yi fi nekk. Yàlla bàyyi leen fi ñu woon ginnaaw, Yàlla tas ñu ci seen barke. Waaye ba tey duñu fàtte ñi nga xam ne heure bi da leen fekk ci lalu hôpital yi ñu feebar, Yàlla yëkkati leen. Ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, ci société bi lañ bokk, duñu leen fàtte. Waaye duñu fàtte ñi dëdd woon ñu ginnaaw, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana fan jëm, Yàlla na leen gënal fi ñu jóge. Ñun ñu fi des, Yàlla bàyyi ñu fi. Waaye duñu fàtte di ziyaar ñi nga xamante ne suñuy téléspectateur lañ, mercredi bu ne dañuy seetaan Tolluwaayu Jamono. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaye duñu fàtte waa diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu, waa Italie, Espagne, Amérique, États-Unis, duñu leen fàtte. Waaye duñu fàtte waa Espagne, duñu fàtte waa Maroc, Burkina Faso, Congo, Gabon, ki nga xamante ne mooy suñu xarit bi Gamou Sow, ñu ngi lay nuyu bu baax. Mali, Mauritanie, duñu leen fàtte. Ñu ngi nuyu ñëpp, di kontaane ñëpp, di wax ne saa su nekk da ngeen ñuy bëggee. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy bëggee, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la kontaane, di ziyaar ki nga xam ne mooy borom kër gi, sëñ Moustapha, ñu ngi koy nuyu ak njabootam, ñu ngi koy nuyu, di nuyu caméraman bi, duñ ko fàtte, Netoro am Chérif, ñu ngi koy nuyu bu baax, suñu doom. Waaye duñu fàtte nag baa mooy góor gi ci ruq bi, nee naa la lu fi baax moom la, buñ defee ba pare mooy defar lépp, kon duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax. Waaye di ziyaar ñi nga xam ne saa su nekk ñoom lay toogandoo, ku ci mel ne ma Astu ak Mam Mati, maa ngi leen di ziyaar, di leen namm nag, di wax nag mercredi bi passé ñëw ma, ngeen manqué ma lool, ndax man da ngeen a bokk ci man. Ma Astu, maa ngi lay nuyu.
Di la ziyaar, soxna Ndeye Daat, waaye di wax amiin ci ñaan yi nga ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ak ñaan yi nga ñaan ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpital yi, ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu ngi leen di wax ñaanal tamit, di wax amiin ci ñaan yi leen ñaanal. Waaye foofu laay dem rek di nuyu ñi nga xam ne mooy suñuy soppe ñuy seetaan saa su ne ci émission Tolluwaay Jamono. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax. Duma fàtte ku ci mel ni Seex ñi nga borom caajaay, maa ngi koy bégee, di ko ziyaar bu baax, ndax dañuy seetaan saa su ne. Seex, béggee naa la, ziyaar naa la lu bëree bëri, yaa sa famille yëpp, di nuyu ñëpp, di leen ziyaar daal, di la béggee yow tamit di la.
Maa ngi lay delloo ziyaar bu baax a baax.
Di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen ziyaar.
Ayca, foofu la ñu ñëwee rek, may nuyu sama waa koñ, waa unité 4, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama doom, ki nga xamante ne mooy xëykil di Issa, nga xamante ne ndeysaan moom Yàlla génne na ko hôpital, moom it Yàlla may na ko tan bu baax a baax. Ma koy nuyu bu baax ndeysaan, moom it di ñaan Yàlla rek Yàlla na wér gi gën a yokku. Waaye foofu laay nuyoo ki nga xamante ne mooy magam di kii ndeysaan Ousmane, muy nekk nit ku baax, moom it sonnoon na trop. Mu nekk loo xamante ne gis nga, Yàlla na ko Yàlla jeexal ba xëykil delluwaat ci sagoom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala Yàlla bu la bëggee rek la lay teg nattu nag, ndax du ñëppay feebar. Kon bu la Yàlla tegee dara rek da nga koy nangu, su ko defee mu xam ne sama jaam bi kat li ma ko teg nangu na ko, mu teggi ko. Kon Issa, Yàlla na ko Yàlla teggi ba nga delluwaat takk daal yi nag pro, sama pro bi, sama joueur bu mag bi, Yàlla na la Yàlla mayaat nga takkaat traîne gi delluwaat fi nga nekkoon. Waaye foofu laay nuyoo sama waa ko ñoom Moussa, ñoom Cheikh Tidiane, maa ngi koy nuyu, di nuyu samay doom Aswad Pël. Waaye foofu laay nuyoo nag Fatkan mi nga xam ne sama doom, kooku mooy Faboté. Faboté, maa ngi lay nuyu, tey moom a génnee ci make-up bi, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko kontaane, di nuyu yaayam ak ñëpp, di nuyu waa Pikine gi ma juddoo, yaroo fa ba toll ni ma toll. Mam Asu, nee naa la ku fàtte la la fal falleeku folleeku dala yomb. Nee naa la man du ma fàtte Pikine, man lu mu guddi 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 fa laa daan fanaan. Tey nag maa ngi Kër Massar, waaye du ma leen fàtte benn yoon.
Ci la bokk, man ta ñàkk. Waaye waa mu ngi noonu, comme ni nga nuyoo waa Pikine nag ñëpp, ma ciy nuyu ñi ma dëkk rek, ñi ma bàyyi sama ginnaaw, muy samay mbokk, sama waa kër, sama yaay, sama papa, waa famille Cissé bi yëpp, bàyyi ma kenn, su ma limee damay juum. Waa Tëngéej, Colobane, Guy Marius, yaa ma gën a xam daal. Waaw, dëkk bu neex a ngi noonu.
Waaw, Tëngéej dafa neex.
Waaw, mu ngi noonu.
Man su ma gisee Tëngéej rek sama xel day dem ci Ndar.
Ndar, waa benn la ñoom ñaar. Keroog ba ma demee Ndar, ndeysaan, dañoo dugal ci koñ yi, ma naan man këri kaw laa ne wala tëgg wala Ndar laa ne.
Ndeysaan.
Ñu ne ñi defar foofu ñoo defar fii, moo tax affaire yi daal di niroo, mu ngi noonu.
Ndeysaan, li tax ma bëgg Tëngéej, xam nga sama yaay ju baax ci ndeysaan Njóoba, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Waaye sama wayjur bu góor ba ma koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama rakk yi ma jiitu tamit duma leen fàtte, ndeysaan, ñoom it Yàlla yërëm leen. Sama yaay, xam nga waa Ndar la, juddoo ca Ndar, ca Loodo, nga xamante ne kon xam naa Ndar bu baax, xam Get Ndar. Mu Xam Pikine Angal Taal.
dëkk bu neex.
Nee naan ceeb bu neex Ndar.
Ah waaye doy na waar.
Ndar dafa neex de.
Ndar, keroog Ndar damaa kontaan ndax teraanga bi ñu doon wax ci ñoom. Keroog bi ma duggee Ndar, ndeysaan, am na ñoo xam ne dangay ñëw rek fekk leen ñu toog ci grand place yi génn Ndar. Ma ne salaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam. Ma ne papa, mën naa egsi waxtaan ak yéen? Ñu ne ma am kay doom.
Dalal ma, toog waxtaan ak man. May leen ma foogoon teraanga gi wax rek la, ndeke teraanga.
Moo teraanga gi dëgg la.
Ndeysaan, mu doon ñu baax waa Ndar, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ku ci mel ni Adja Diouf borom Ndar, maa ngi koy nuyu, Mouhamed Jaxate, waa Ndar yëpp nuyu naa leen, ah famille Diagne ñëpp maa ngi leen di béggee, di leen ziar. Ku ci mel ni Alpha, duma ko fàtte, borom Ndar la, mu ngi dëkk Pikine moom tamit ci Ndar.
Ndeysaan.
Alpha, béggee naa lu bëree bëri.
Ayca, foofu la ñuy ñëwee rek di kontaane ñëpp, di béggee ñëpp, di wax ne saa su nekk nee naa la si actualité rek la ñuy dox. Nee naa la émission tolluwaayu jamono ci actualité rek lay dox. Tey nag ma as li ma bëggoon ñu waxtaane ko muy ñi nga xam ne dañuy jur di sànni. Am na ñoo xam ne dañuy jur rey. Am na ñoo xam boo leen laajee noo ko reyee, mu naan jumbax balaa dagg. Am na ñoo xam ne dañ naan la dama koy jël xoj ko. Am na ñoo xam dañ naan la ci foos laa ko duggal. Mu nekk loo xamante ne may wax ne lan moo ko waral.
Doy waar.
Ban problème la nit mën a am ak fu nit mën a toll ba tiim ci ki nga xam ne danga koo ëmb 9 weer, benn bis xaw laa rey. Ku ne xam ne ni jur dafa metti, nga jur ko ba pare nga ne danga koo duggal ci foos wala danga koo xoj wala danga koo dagg jumbax bi. Mu nekk lu metti loo xamante ne mu ngi ci société bi.
Daal mu ne fi lu metti, wax dëgg Yàlla, ndax man ñiy jur di sànni wala ñuy jur di rey, man dama foog ne est-ce que sax dañuy ànd ak seen sago? Parce que àdduna bi lu mu metti metti, boo xëyee lu Yàlla def sa gémmiñ gi doo ko ñàkk. 100 francs couche doo ko ñàkk. Ndax ni nga ëmbee 9 mois ak ni ëmb ak wasin méttee day daal, nga jël sa doom def ci mbuus, waa nga jël sa doom sànni, wala nga jël sa doom def naka su dul noonu. Xanaa sax nga dem, am na ñoo xam ne dañuy jël seen doom di ko dem fëgg buntu sax. Gis naa ko suma koñ, xale ba léegi ndeysaan, xale bu góor la foofu. Dafa ñëw ba fi nit ki nekk, mu teg ko fa.
Boobu sax tane.
Muñ daa dee ñëw jël. Am na keneen tamit ku ko defaat, ndax bëri na, am na xale yoo xam ne instant bi ñu ngi nekk mag, dem ba tollu ci sëy. Du ñu gis seen yaay, du ñu gis seen papa, du ñu xam sax ne am nañ yaay ak papa. Ki leen yar rek ñiy def loolu moom dañu jël ñoom dénkaane. Mais ñiy jur di rey, ngalla bu ñu ëmbatee 9 mois des lu dul wasin, boo wasinee boo mënul yor, dama seet koo xam ne di nga ko mën a may mu téyel la ko.
Li ci gën a doy waar, ma astu, dafa am jamono ji dañoo toll foo xam ne di nga gis koo xam ne mu ngi gis doomam te ñemewu ko wax ne yow yaay sama doom. Mu nekk lu metti. Xaw ma ci parents yi la, xaw ma kër yi ñuy amee doom yi la, ndax dañ leen a sonal, xëy na dañ leen a bundu xataal, xëy na am na duñ leen teg. Mais pour man nga dem ci orphelinat yi sax, dem dénkaane sa doom, wala nga xool koo xamante ne leer la na ne kii su ma ko joxee sama doom kat dina ma téyel sama doom, nga xam ne ëllëg xëy na boo ko soxlaa di nga ko jël. Waaye mu nekk loo xamante ne tey da nga gis koo xam day ñëw ci buntu kër teg fa doomam, wala nga gis koo xam dafa ñëw ba ci poubelle mbalit def ko ci saak dugal ko, wala nga gis koo xamante ne dafa ubbi foos dugal ko. Mu nekk lu metti loo xamante ne defe naa ne dara jaru ko. Doom yi bari nag ñu ngi fi tekki am alal te seen yaay sañu la wax ne kii sama man maay sa yaay, maa la jur, ndax ba mu ko juree da koo sànni woon.
Ci lu wér day daal, ndax dama koo gis barki démb ba am ku ma nettali lu demee nii. Xale bi fu nekk nii dafa nekk xale bu Yàlla dimbali.
Gis nga.
Te yaay ji ni mu ko joxee mère bi, mère bi fi muy jaayee la ko fekk, ne ko téel ma ma jëm jëli bagage yi. Fi mu ko ne téel ma ba 5 heures ba guddi, mère bi ne man ki ma dénk doom ji gisuma ko. Xale boobu léegi jànq la. Bopp bi dégg naa macha Allah ci jàng. Mais yaay ji da lay leer na yaay ji mu ngi fay ñëw ba tey, ndax fa mu ko maye woon ba ni mu màggee jógewu fa, mu ngi foofu ci mère boobu lay àndal di liggéey. Di dem di ñëw. Mu doon lu doy waar. Am ci ñoo xam ne tamit ndey daal dañuy am doom ci naka sudul noonu. Naka sudul noonu bi, maanaam nga am ak doom koo xam ne dafa jige sa mag. Wala nga am ak doom, am na ñoo xam ne seeni waajur sax dañ leen di ëmbal. Ñu ragal koo yor. Lu ci mel noonu du ñu rey, mais dañuy sànni. Am ñoo xam ne tamit ñu amee doom ñu doy waar, ndax nit mën nañ la tooñ sax ñu arrangé ko, mais da ngay gis ay cas yoo xam ne du lépp la ñu mën a wax.
Dafay critique.
Ñuy critique si biir ñi nga xam ne dañ leen di ëmbal. Ñu baal ma ci ni ma koy waxee. Ñu jël doom yi sànni, man nga dénkaani sax moo ma gënal rey bi.
Waaye ma
Crime boo xam ne nii benn bakken boobu nga rey, ndax booy xool jur na ay milliards nit. Ndax Lan la doon waroon doon ëllëg.
Te xamoon lan la waroon doon ëllëg.
Est-ce que yow mii loolu mën nga koo, Yàlla mën nga koo baalu? Est-ce que Yàlla mën na koo baal? Parce que ay bakken yi bakken yi bakken ka rey.
Li ci gën a doy waar sax, li ci gën a doy waar, ndeysaan maasu, da ngay gis koo xamante ne ndeysaan, nee naa la ñu bëri ñu ngi jàkkaarloog seen doom te ñemewu ñoo wax ne kii sama doom la. Mais ci société bi am na ñoo xam ne ñu ngi ci seen biir kër te Kenn ñu ngi nekk ak seeni borom kër te dañoo jur sànni, parce que jur sa doom abandonné ko, jur doom sànni la. Léeg-léeg nga génn gis mbedd mi xale yi nga xam ne dañuy taxawaalu, dañu maanaam duggaluñ leen école, jàngaluñ leen, ñu ngi taxawaalu, ñu ngi naan mère doo ma may 100 francs ma jënd mburu, mère doo ma may ma jënd fonde, te seeni waajur ñu ngi nekk ak seeni pap. Même su fekkee amoo loo lekk, téyel sa doom ci sa biir kër, ndax xale alalu Yàlla la, te xale bi su màggee ëllëg xamoo lan lay doon. Kon am na ñoo xam ne tamit ma astu ñu ngi jur seen doom yi ci biir kër yi, nekk ak seen yaay, nekk ak seen papa, mais dañ leen a abandonné. Kon ñooñu ak jur sànni bi sorewuñu.
Loolu àq la rek, mooy àq bi ñuy wax, ndax jur sànni bi ngay wax ak loolu nga wax soreewuñu, dëgg la, parce que ndeysaan da ngay dox sedd bi, man sama yaram day daw sax bu ma dajee xale ci benn heure bi, sedd bi muy taxaw naan laan doo ma may 100 francs ma jënd fonde. Pourtant nag gis nga loolu noonu lor xale bi la. Xam nga tax lor xale bi la? Loolu lay habitude ba màgguwaale moom. Du ut métier, du ut dara, bu demee mënatul ñaan muy wër di sàcc. Defe naa loolu àq la. Buñ ko jàppee def ko naka su dul noonu, àddina mi yàqu. Kan moo ko teg?
Waajuram.
Ay waajuram, parce que doom boo ko li ñu naan base, éducation de base dafa am solo ci doom, mooy li nga wax léegi rek. Jur sànni boobu, bu sa doom màggee du xam lu baax, ndax yaroo ko ci yar bu baax. Mook ñi jur sànni yéen mala yi ci mbedd mi sax, yaa ñoom bu boobaa yéen a yem day daal lu mu bëri ci àdduna bi. Doon na lu bëri fii ci
Mais yaakaar naa ne àdduna nit lu la Yàlla teg nga xam ne nattu la, danga ko war a nangu, muñ loo ko Yàlla, parce que Yàlla bu la bëggee rek la lay teg nattu. Ndax am na ñoo xamante ne ndeysaan dañuy toog ba si yàgg sax ne lu tax feebaruma, lu tax awma problème, lu tax nit boo toogee amoo problème, feebaroo, amoo nattu, dara dalu la, war nga xoolaat sa bopp, xam ne Yàlla boolewu la ci boppam. Yàlla su la boolee ci boppam dalay teg nattu, teg la métti, teg la loo xamante ne mu xool ba xam yow di nga ko nangu wala doo ko nangu. Mais man am na loo xamante ne yaakaar naa ne même bu la ko sa waajur tegee, bu fekkee ne am na loo xam ndogal dalaa dal, mu dal la sa biir kër. Am na ci ñoo xam ne nag seeni borom kër ñooy tukki bàyyi leen ginnaaw, loolu ndogal boobu dal leen, ñu daal di nëbbatu. Mën nañoo ëmb sax bay wasin te fekk kenn du xam ne ñoom ëmboon nañ ci kër gi. Léegi nag bu ñu wasinee nag dañuy jël doom jooju xool nuñ koy sàkkalee pexe. Mais je préfère man nga ut koo xamante ne danga ko koy may, wala nga xam ne sax génn dëkk bi nga nekk dem beneen dëkk ba Yàlla may la fa doom. Boo xoolee xam di nga gis koo xam ne bëgg na doom te mësul am doom, nga ne ko kat dama la koo dénk, ëllëg mën naa soxla sama doom.
Daal surtout loolu da ngay gis kuy sëy 10 ans di faju doom, du am doom, nga koy dégg ci télé bi, nga koy gis di ko déglu ci rajo yi, nga koy gis sax nga dëkk ak moom, dëkk ak koo xam ne sëy na 10 ans wala lu ëpp 20 ans amul doom. Yow Yàlla teg na la natt boobu, mënoo koo yor, woo ko kat boo nga ne ko maa la ko may, mu xam ne kii kat yaayam moo ma ko mayoon, bu ëllëgee lu ci am day xam ne sama yaay moo ma maye woon.
nga jox ko ko,
Lu tax mu maye ma, condition bii sama yaay nekkee woon kat ni arrangé wu ko woon, moo tax mu jël ko maye ko. Comme li nga wax léegi rek, ñi seen jëkkër tukki, am na koo xam ne jëkkëram daa tukki mu ëmb ci ginnaaw, mais dafa nekk orphelinat. Moom rayul, rayul, suul, deful lu ñaaw. Mbamba bi nag topp ko, ñu naan ëmboon nag, ëmbul ak wasin nag wasinul. Yàlla def mu am doom ci jàmm, jël doom ji dénkaane ko. Dalay leer ne doom jooj bu màggee na xam ne sama yaay situation yi moo taxoon. Bu dee nit la, bu dee yar bañ ko yar fañ ko joxe yar ba normal la, dina xam ne sama yaay lii kat moo tax mu def lii. Mais jur sa doom sànni ba ñu for ko, nga xëy mu màgg nga bëgg a ñëw taxaw présenté wu, loolu moom duma ci daal.
Ndeysaan foofu maa ngi masawu ci li nga wax ne nit sëy na lu yàgg amul doom. Foofu laay masawu sama xarit bi ndeysaan Aïda Gueye, ndeysaan Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ndeysaan sëy na ak jëkkëram 7 ans, Yàlla may ko doom, waaye keroog ba mu ëmbee ba am ci yaakaar, keroog ba muy am doom maara détaal, loolu moo ko yóbbu mu bàyyi fi doom bu góor. May wax ne rek doom ji Yàlla na dund te barkeel, jëriñ baayam. Ma koy ndeysaan lu waaye di ñaan rek Yàlla na gën si yow. Xool kii wut 7 ans ngay sëy amoo doom, foo dégg ne ñu ngi fay faj pour am doom, dem nga fa daw di uti loo xamante ne dina fexe yow ba nga am doom. Xoola Yàlla ne woon doom ji su ñëwee yow doo fekk, doo dund ak moom, mu nekk lu metti. Aïda Gueye Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana ak ñi mel ne moom, parce que yooyu ñi muy dal dafa bari. Di wax ne nit ñi nañ delloo si waat seeni xel te xam ne ndogal bu la dalee nangul ne Yàlla moo da ko teg, mais assumer say responsable. Nee naa la doomu tubaab sax bu la ko Yàlla mayee wasin ko nga boot ko, nit ñi xam ne tubaab bi yaa ko jur, parce que Yàlla moo la ko teg, mënoo ko dara, mënoo ci dara. Mais soo demee ba nga xamante ne li gën a garaaw mooy léeg-léeg nga dem ci prison yi, xam nga ñun dañ daan dem ci prison yi di yóbbu ay ndogu. Léeg-léeg nga laajte kii lan moo ko fi indi, ñu ne la ba mu juree doomam dafa jël corde bi dagg ko ak weyam. Imagineel corde jumbaxu xale bi nga dagg ko.
Ñu ci bëri ñu ngi camp pénal, maa ngi leen di nuyu. Ñu ci bëri loolu moo leen fa téye, rey sa doom.
Mu nekk lu metti.
Ndax am na ay temps 2008 ñu demoon foofu ci camp pénal, am na ndaw soo xam ne bu la nettalee na mu reyee doomam.
Ndeysaan.
Keroog bi ñu ko jàppee, Man dama xool kan di laaj ndax moom nit kii, est-ce que moom sax moom mu ngi ànd ak moom kese ak conscient lii muy nettali. Keroog man damaa waaru ndax sooy dem tribunal lu bëri bay toog di fekke yenn Atte yi, yow danga naan ndax lii am na ci àdduna bi, parce que da lay gën a yee.
atte yi.
Danga naan est-ce que lii am na ci àdduna wala nit mu ngi dund lii. Des fois nga taxaw tribunal dégg cas boo xam ne yow dalay Dalay day tax sax yow boo génnee da ngay gën a yar sa bopp.
Danga naan amul ah.
Yu mel noonu tax na ku génne da nga ñu ci bëri nag looloo leen fa téye di wax nit ñi nag ku nekk di assumer sa responsabilité comme li
Mais yow loolu yëpp, est-ce que duñu delluwaat ginnaaw xalaat ba xam est-ce que du éducation de base bi mooy manqué, est-ce que du diine bi mooy manqué? Parce que nit bu la Yàlla may éducation de base, diine nekk ci yow, am na loo xam ne sañoo ko def maas.
Ndeysaan day daal sànq yaa ngi wax benn affaire nattu. Bu la Yàlla bëggee dala koy teg. Bu njëkkoon damay dégg, dama laan dégg ñu ne bu njëkkoon sunu maam yi bu ñu xëyee dara dalu leen dañ daan jàpp di julli. Di ñaan Yàlla lu tax tey teguma nattu, wala Yàlla daf maa fàtte. Da ngay gis ku Yàlla teg nattu mu dem xaru. Ki la bëgg moo lay teg nattu. Yàlla mooy jël nattu teg ko ci jaamam di xool kii kat ban nan la ma mën a supporter.
Wala Yàlla teg la nattu, nit def la dara lu la metti nga rey ko.
Nga rey ko. Nattu Yàllaa koy tege, te ku Yàlla bëgg foog nga ànd ak nattu, te boo bëggee xam sa yoon mu leer foog nattu dal la. Boo amul nattu Waaw, war nga tiit ndax sunu maam yi loolu lañ laan def.
Mais soo toogee amoon nattu war nga tiit ah. War nga tiit. War nga tiit.
Bu ñu xëyee amuñu nattu dañ laan tiit day daat.
Ndeysaan.
Mais dañ laan jàpp di julli di ñaan Yàlla lan laa def ba Yàlla fàtte ma, maanaam tegul.
Mais léegi ñun lu tax sunu génération bi, sunu jamono léegi, ku ci am natt bu ndaw rek yaakaar ne Yàlla ci yow kese la, maanaam sa kër rek la nekk, nekkul feneen. Li ma Yàlla teg, Yàlla def ay man fan yi, ay man problème yi ma am, ay man.
Day gën a yokku rek. Loo ci gis nay daal. Dañu santatul Yàlla. Te nit ñi li nga wax rek diine bi dafa manqué ci doomu aadama yi.
Surtout loolu.
Jar na kenn ku nekk nga jàngi sa diine. Ci chrétien bi ñëpp kenn ku ne diine bi nga xam ne moo lay teg ci yoonu Yàlla. Ñëpp xam nañ ko.
Diine bi lay teg ci yoonu siraatal mustaqim.
Ñëpp xam nañ ko. Boo fa tegoo rek bu wóor na Yàlla bu nattu ñëwee doo jàdd. Ndax da ngay jàpp ba sell santaat Yàlla xam ne lii moom moo la ko teg. Mais nag dafa am ci ñoo xam ne dara la delloo si leen ndax saytaane moo leen tënk.
Aïcha, bu la dara tax nga fàtte ne Yàlla mooy sunu borom te Yàlla mooy tege nattu. Di wax ne ba tey dañu ñëwaat sunu sponsor, nee naa la mooy borom émission bi, muy saabu Santana bi nga xam ne muy saabu bu am solo. Waaye du ñu fàtte karité bi, nee naa la man seddaay bi karité bi moom dama koy bëgg, da ci am solo. Waaye abajada bi nekk loo xamante ni surtout ñun ñi nga xamante ne sunu karo yi sedd na torop, karité bi day baax si ñun ak abajada bi.
Abajada bi, karité bi lu am solo la comme li nga wax rek day daal sedd bi fu mu toll nii. Naka gars yi daw ut seet ndax day faj. Man moom xam naa ci dara.
Yow xam nga ci dara.
Bu baax a baax.
Yow moom da nga ci am ay résultats.
Am naa ci ay résultats yu leer, duma waxantu.
Doo waxantu.
Naka gars yi daw jël see fii ci 54 bi.
Na jëm kaw bu mu jëm suuf.
Ca kaw a kaw.
Ca kaw a kaw. Aïcha, ba tey ñu ñëwaat ci suñu émission bi nga xamante ne mooy tolluwaayu jamono, mu nekk loo xamante ne nee naa la saa su nekk ci actualité rek la ñuy dox, ndax ku ne xam na ne loolu moom actualité bu fi nekk la te du fi jóg. Ndax depuis bu ñu juddoo ba léegi ba màgg ñu ngi koy dégg. Gis nañ fi temps yee koo xam ne dafa jël xale boo xam ne dem na ba dëgër, mu takk ko ci saako def ko ci oto mbalit. Gis nga ku warul dee.
Kenn dara waru ko.
Non, yow loolu yéemu la.
Xale bu dëgër kooku moom dama foog ne.
Waaw, kooku tamit moom tamit.
Ndax bi ñu génnee xale bi moom mu ne cocc, loolu moo lay waral ne xale bi moom it Yàlla.
Loolu dafa choqué wu. Xale bi nga ne lu mu def ne cocc.
Cocc la def di ma xool ni ma gis ko ñu koy vidéo, ma ne ko ndeysaan xale moom.
Nit ñi di vidéo, xale bi naan ni di xoole.
Waaw, di xool nit ñi, xale moom lu Yàlla.
Te ban temps lañ takk xale bi foofu?
2 ans, 2 ans la xale bi am.
Non, ban temps lañ ko takk ci saako bi?
Yàlla rek xam.
Di gis nga mbiru Yàlla.
Kenn du moom Yàlla.
Est-ce que xam ne buñ ko suuloon sax bu warul dee du dee.
Du dee, déedéet.
Mu nekk lu yéeme, lu doy waar, maam Astou.
Doy waar.
Mu nekk loo xamante ne nee naa la nañuy gàddu suñu responsable. Yàlla bu la tegee nattu, xamal ne nattu bi Yàlla moo la ko teg, nga nangu ko, ndax nee naa la jaam bi rek la Yàlla di teg nattu. Ki nga xamante ne nit nga, da ngay dox di nooyi ci kaw suuf si, di dox di dox yi say soxla, mais soo amul nattu, kan mooy am nattu?
Kenn. Yow Yàlla mënul fi wàcce sax moom sa borom ba mu lay defar kenn fekkew ko.
Waaw.
Xamoo foo jógee, nga ñëw xëy xëy nekk nit njaay di raam di dem, sa xel di màgg ba nga nekk nit mat sëkk, nga ne Yàlla du ma teg nattu, foo ko teg?
Mënul nekk.
Mënul nekk parce que Yàlla moo la moom, moo la sàkk, lépp lu ne ci moom ci yow Yàlla moo ko ci def.
Mënul nekk.
Kon bu dara amee rek di ci nit ñi bàyyi xel ne nattu doomu aadama lay dal waaye du dal mala.
Déedéet, du dal mala, doomu aadama lay dal. Waaye foofu laay ñëwee rek si sama xarit yi, nee naa la sexila bi suufi daf muy groupe WhatsApp boo xamante ne nee naa la may na ma nit ku baax ku ne, muy sama ndijaay di sama xarit Kaaw daf, maa ngi koy ziar. Waaye foofu laay ziaree waa Mauritanie. Waaye su ma jëlee ziar bi jox ko président Moussa Yaya Gaye muy président groupe bi rek. Mel na ne jox naa ko ñëpp, waaye foofu laay nuyoo jabaram xawli, sama xarit Bilel Camara. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, waaye di ziar sama mag, sama xarit Xabi Sow, du ma la fàtte. Jeynaba Ndiim, du ma leen fàtte yéen ñëpp, ah ñoom Jeynaba Kelli. Mu nekk groupe boo xamante ne nee naa la nit ku baax ku ne am naa ko ci. Lépp lu baax rek defal nañ ma ko ci. Ma ciy nuyu sama xarit yi, ñoom Cissé Sow, ñoom Fama Samba Koor, groupe Roubé, nuyu naa leen bu baax a baax a baax. Di wax ne groupe boobu groupe bu am solo la ma asu.
Ci ruube bi dama bëgg a ruube.
Groupe Roubé mënoo cee bokk. Da ngay inscrire de.
Du ma yàq.
Da ngay inscrire.
Damay ruube de, waaye du ma yàq, xam naa sama bopp.
Ay ca kon ñu ñëwaat ci suñu thème ba tey, waxtaanee suñu thème muy tolluwaay jamono. Tolluwaay jamono nag ñuy waxtaane ñii rek nga xam ne dañuy jur di sànni. Nee naa la jur di sànni nag dañ koo féetale rek ñi nga xam ne dañoo Yàlla da leen a teg nattu, mais am na ñoo xam ne ñu ngi seen biir kër yi di sëy, di jur di sànni, ndax xale boo ko juree abandonné ko, sànni nga ko. Léegi léegi taxi bi ma jël ci yoon bi, maa ngi ñëw romb xale yoo xamante ne ci mbedd mi, tuuti oto bi yenu leen, nga xam ne ñii seeni waajur dañ leen a jur abandonné leen.
Donc xool sax ndax xale heure daf ko war a am.
xale
Foo dafa am heure, jàng am heure, loolu mooy éducation de base. Sa doom nag boo ko bàyyee bu nee extérieur nga ne ko acca dem leen fowi.
Bëgguma ko.
Loolu du ma sa xale.
Bëgguma loolu ci xale, demal fowi.
Demal fowi, fu muy fowee da nga xam ci lu mu ne, yaa ngi toog, yaa ngi ci leneen, te la nga nekk sax mën naa am du lu am solo. Waxi jàmbur ak def loo xam ne ni bokk li nga xam ne moom war a def sa kër. Nañ dimbali xale yi, ndax jur sànni bi kat moo fi ëpp instant bi nday daal.
Jur sànni bi.
Mooy ñii di taxawaal ci mbedd yi, sa yaay di dund, sa papa di dund, ñu heure boo rombee mbedd fekk fa jóoru xale ñu toog nga ñu ne ana seeni yaay. Loolu moo gën a doy waar ki jur sànni.
Doy na waar, mais yaakaar naa ne si àdduna, nee naa la man su ma gisee koo xamante ne dañ ne dafa jur doomam, ëmb ko 9 mois. Ku ne xam na ne ëmb ak ni mu mettee, soo ëmbee ba dugg 9 mois dootoo nelaw tant que amoo doom.
Say nelaw day jeex tak.
Matu bi su jotee nga xam yaakaar ne àdduna Yàlla dafa jël àdduna bi yëpp teg ko sa kaw. Métit bi nee nañ loo ko tëkkalee rek romb na foofu. Dinañ ko nee nañ dañuy dem ba naan sax boo ko tëkkalee dara sax, maanaam la nga ko tëkkaleel, maanaam yow am nga bàkkaar. Mu nekk loo xamante ne métit boo xamante ne kenn mënu la koo wax. Nga jur doom ji, amoo loo ci xalaat lu dul ubbi foos bi nga xamante ne mooy seen foosu kër, nga dugal ko ci biir, wala ak ni foos tàngee. Wala nga gis naa koo xamante ne moom dafa gas ci néegam bi mu dëkk, néegam toj ko ci daf ko préparé, toj ko def fa kàmbam. Bi mu juree doom ji ba pare, daf ko dugal foofu, jël ciment raatale lalaa tàppeem, waaye bakkan moo foor. Ndekete ba mu koy def, maam ji nga xamante ne dafa dëkk ci biir kër gi yëg na xale bi ba muy jooy.
Allahu akbar.
Maam ji moo ko feeñal keroog ba ko police di jël si bëccëgu ndar kàmm lañ ko police ñëw topp ko di ko def enquête ba mu won leen fa mu suul doom ji ak na mu ko defee ak na mu ko préparé.
Ay waaye ak ñaari bët ak bakkan.
Imagine bébé bébé ak ni mu mel ak neex gi mu neex.
Nga gas ba mu xóot, suul ko, raat raax si kawam.
Ñooñu ban xol lañu am?
Ah, est-ce que jëlul dara?
Non, jëluñu dara.
Non, waaw, dafa am ñoo xam ne nag dañu bon bon de nature. Day am ñu bon bon de nature moom soxor. Dafa am ñoo xam ne seen xol du dund, dañuy dund nii rek, mais seen xol am na mën nañu def lu romb rey nit. Kooku moom dama ko sëppil sàkko, Yàlla nañ ci Yàlla musal daal.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ne nee naa la saa su nekk ci actualité rek la ñuy dox ba tey. Mu nekk loo xamante ne Kifne TV di ñaan Yàlla rek Kifne gi ci kaw ci kanam ci lu baax. Ah, di wax ne nee naa la gars yi nañuy partagé nag, nañuy partagé di abonné, nañuy partagé di abonné, surtout nag sama groupe WhatsApp yi, ku ci mel ne Tëddube Hajiba, Tëddube Hajiba muy groupe boo xamante ne groupe bu mag la. Boobu it ndeysaan ñu bëgg ma lool, fonk ma. Mu nekk groupe boo xamante ne nee naa la dama fay def ay émission yu doy waar, di def invité du jour yu doy waar. Muy groupe boo xam ne Xajiba moo ko jiite, mooy kilifa gi. Waaye foofu laay nuyoo Demba Sarr, kooku mu ngi ba Europe, dafay seetaan samay émission. Waaye duma fàtte Cheikh Si, moom it ndeysaan day seetaan samay émission, mu nga ba Mauritanie. Képp koo xam ne yaa ngi ci groupe. Waaye duma fàtte sama xarit bi Fatou Mbodj, Fama Mbodj, mi salminima to Nouadhibou, ah mi salmini Nouadhibou naaɓe ne fof, di nuyu ñëpp, ah di nuyu waa Mauritanie. Nee naa la ñoom ñëpp ci groupe bi lañ nekk. Mu nekk groupe boo xam ne groupe bu am solo la, di leen ci nuyu baax, di leen wax ne nag nañu partagé tey abonné ci Kifne TV, ndax Kifne TV mooy suñu télé nag.
Am na ci solo nag partage bi.
Nañuy partagé, nañuy partagé.
Waa groupe boobu lay daal.
Na ñëpp partagé.
Partagé.
Nañuy partagé tey abonné.
Ak waa Roubé.
Waa groupe Roubé.
Nañ partagé.
Ayca ma as mu nekk loo xamante ne nee naa la buñ ci doon wax fii ba àddina di tukki du jeex. Mu nekk loo xamante ne waaye nag su la Yàlla tegee nga nekk koo xamante ne porteur de voix nga, dangay wax, waxal rek.
Da ci am solo, wax bi mooy ci.
Xëy na am na ñoo xam ne ca la ngay wax mën nañ cee jëlee loo xamante ne ëllëg dina leen jariñ. Kon wax ji da ciy am solo. Ñu moytu di jur di sànni, ndax njaboot gi, nee naa la njaboot gi ëllëg suñu màggee xamoo lan la ñuy indi. Te doom yi léegi ñooy nekk président yi, ñooy nekk ministre yi, ñooy nekk député yi. Nee naa la man xale mooy alalu Yàlla. Man su ma gisee.
Gisee koo xamante ne day jur doomam sax abandonné ko, daf may jaaxal. Am na ñoo xam ne dañuy am problème ak seen doom sax, doom bu góor nga ne ko génnal kër gi.
Bari na ci.
Imaginer nga am ak sa problème ak sa doom sax, nga ne ko génnal kër gi, ci abandon la bokk. Léegi xale boobu mu dem génn ci mbedd mi, tase koo xamante ne du def katu lu baax.
Sa doom yàqu.
Agresseur la, day quinze, day tox, day naan, mu jël ko fat ko.
Nañ ko éviter.
Duggal ci moom jikkoom loo xam ne xamu ko woon. Kon kan moo ko ko teg? Waajur bi ko abandonné. Kon waajur yi nañu moytu di abandonné njaboot gi, ndax njaboot gi mooy alal.
Lu mu metti Metti, nañ affronté, ndax ñoom ñoo juróom. Ndax boo defarul, yow miy waajur, ki ci biti du la defaral.
Déedéet.
Boo sànnee, man nga dajee nag ku baax mu for sa doom. Bu su for sa doom, bu subaa boo dajee moom sa xol du neex. Bari na ci. Nañuy jël responsabilité ci njaboot gi, surtout jigéen ñi ñuy génne tamit lu doy waar.
Xanaa xamoo ne way bi ñoom waale di way naan am na ñoo xam ne bu ñu weddi xaru.
Waaw.
Dëgg la, am na ñoo xam ne dañoo xaru te deewuñu.
Waaw de.
Parce que jàkkaarloog sa doom mu leer na ne kii dama ko sànni woon. Doom ji am nekk ministre wala nekk député te ñeme woo ko wax ne man maay sa yaay. Kooku bu wéetee xaru.
Waaw.
Wala yaakaaroon ne kooku wéetul xaru.
Dëgg la. Kay xaru na bu yàgg.
Kon foofu laay laajal sama caméraman rek ñaata waxtu moo ñu dese, ñu xool ba xam bu fekkee li ci des.
Baa ñu tëj.
Kon ñu ngi kontaane bu baax a baax a baax. Nee naa la yéen seen baaraam yi bëri na torop te ngeen maa tàllal benn baaraam, waaye yéen ñëpp ngeen ko, ku nekk bëgg maa tàllal, ku nekk bëgg maa tàllal. Ah, doy na waar. Dafa doy waar. Man sama gars yi dañ man gars yi moo tax gis nga.
30 minutes de laa fi gis ma.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñu jël 30 ñaari yoon.
Ndeysaan.
Daal nañ tàggatoo rek.
Ndeysaan, xam naa dañuy ñëw tàggatoo rek ndax ndeysaan am moom am xale bu yaru la.
Ndeysaan, xale
Am dama ko fonk, dama ko bëgg. Mooy caatu kër gi, dama ko bëgg.
Mooy caatu kër gi billaay.
Mooy caatu kër gi, waaye nag ndeysaan munoon ngaa tàllale loxo rek, waaye voix bi foor na de. Am maa ngi lay bëggee.
Nii la, nii la, nii la, day neex boo paree ngeen sànni ma vidéo.
Ah, mooy caatu kër gi. Kon xam naa dama lay bàyyi nga tàggatoo rek, ñu ñëw tàggatoo daal di tàggatoo ba beneen yoon, tàggatoo bu dul jeex.
Day daal fii laay tàggatoowee rek, di nuyu ñëpp, di leen ziar, di la béggee saa su ne suñu toogee nii lay demee, day neex lool. Di nuyu Mama fi moom tey dafa xaw a jàpp, ñu ngi koy béggee bu baax, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci émission Tolluwaay Jamono. Ñu ngi leen di béggee lu bëri, di leen ziar, di ziar ñëpp, ndax bu ñu limee dañuy juum, ndax booy xool ñi lay fii ñi lay ñaanal dafa bëri, mënuñoo lim. Di leen jaajëfal saa su ne, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di nuyu sunu caméraman Nitro, waaye am sunu caat duñ ko fàtte, macha Allah, ni nga ko defee rafet na. Di nuyu sëñ Moustapha borom kër gi, Serigne Mamadou Ngom, maa ngi lay béggee lu bëree bëri, di ziar ñëpp, di leen wax rek mercredi incha Allah ñu demaat ci sunu émission Tolluwaay Jamono comme ni ko
Ayca di ziar ñëpp, ayca di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaane ñëpp, di wax ne maa ngi kontaane ki nga xamante ne mooy sunu caméraman, maa ngi koy bëggee bu baax, kooku Nitro lañ koy wax, sama doom. Nee naa la borom Tamba, xale ginaar, xale miswi, ah bëgg ginaar, bëgg miswi, maa ngi koy gërëm bu baax. Waaye foofu laay gërëmee Chérif, ah di ko kontaane, di gërëm ki nga xamante ne nee naa la saa su nekk dañ koy ñaanal rek moom it, ndeysaan liggéey bi gën a oyof, ah mooy directeur programme, mu nekk loo xamante ne macha Allah dañ koy ñaanal rek mu oyof ci moom. Nee naa la xale la, ñun ñiy liggéey fii nag dañ ko jàppale bu baax ndax liggéey bi gën a oyof, di ko kontaane bu baax a baax. Waaye di kontaane ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha borom kër gi, ñu ngi koy ñaanal moom it li mu bëgg ci kër gi moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye duma fàtte Farmata sama xarit bi, namm naa ko lool nag, maa ngi koy ziar bu baax. Tey moom il faut ma seeti ko ndax dama ko namm. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye foofu laay ziaree suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen kontaane, di leen wax ne rek Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, jàmm ci kaw jàmm ci la lépp xaj. Yàlla yokk sutura yi, yokk teraanga yi, may ñu doolee poos, may ñu ñu fekkee waat mercredi incha Allah ba ñu jàkkaarloo def ak yéen. Nee naa la nag man day daal star bi, maa ngi ñëw ak yéen ci émission yu doy waar yoo xamante ne du yàgg léegi. Dinaa ñëw ak yéen ci émission yoo xamante ne macha Allah, nee naa leen kif ni gi du yomb de.
Day neex.
Ñoo ngi ñëw dal seen kaw.
Dina neex, dina yëngu.
Dina neex, dina yëngu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen présenté saabu bi ñuy wax saabu santana. Saabu santana bi moom day dindi cat, day dindi lépp lu nga xam ne dafa nekk ci yaram te xamoo lu mu doon te nga koy yëg sa yaram, da koy dindi. Day dindi liggéey, day dindi yaram bu diis, day dindi yaram tamit bu tayal. Waaw, saabu bu am maanaa la, moo tax da nga koy sangoo rek ne maa ngi sant. Waaw, bii saabu moom saabu la boo xam ne dafay def ouverture, day rataxal sa digganteeg nit ñi, ba pare daf lay avancé loo. Waaw, te fépp foo nekk tamit saf nit ñi. Saabu bi mooy bii saabu. Bii saabu tamit moom sens rek la lay may, tout le temps sens, foo nekk sens. Waaw, tout le temps sens, mu ngi nii, foo dugg rek sens. Waaw, loolu laal Mu nooy avec sens. Da ngay dem a dem sax ba nga naan lii moom, affaire bi ni muy yombee nii moom yéem na ma. Moom mooy saabu bi, mooy saabu de sens. Da ngay am sens rek, sens rek ngay am. Saabu bu am njariñ la nag, mu ngi ne. Te tamit saabu bi, saabu Santana bi, saabu la boo xam ne dafay dindi siti, di dindi yaram buy tàng, di dindi ay tànk yoo xam ne ni siti bi dakaa jàpp ba muy metti. Saabu bi daf koy dindi. Waaw, day dindi tamit liggéey. Waaw, di dindi ay tànk yu metti, yaram buy metti tamit aussi da koy dindi. Maanaam saabu bu am njariñ la. Képp koo xam ne daal siti da laa sonal, wala ngay gis ci sa yaram loo xam ne nii daal dafa xeetoog wàllu siti rek, saabu bi moom sa saabu la. Waaw, yemul si loolu nag, parce que dafay dindi liggéey. Kon loolu saabu bu am njariñ la. Waaw, saabu bu bari maanaa la. Waaw, mu ngi tudd Santana, boo xam ne day faj siti. Moo tax li tax ñu tuddee ko Santana mooy boo koy sangoo rek, bu neex Yàlla, da ngay commencé wax ne: "Ah, man de maa ngi sant." Moo tax saabu bu ama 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 am njariñ la. Waaw, bu am am njariñ la. Ku soxla saabu bi, yaa ngi woote ci 77 922 08 01, 877 822 10 86. Waaw, yooyu yëpp, ku ci soxla saabu bi rek, saabu bi moom dina disponible pour numéro yooyu boo si wootee.